Asalaamaaleykum mbokki A3G, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di la ziare. Comme niñ leen ko waxee woon, tey le dimanche 3 janvier 2021, comme niñ leen ko waxee woon, bisu tey bii nii ne dañoo war a seesetal jumaa ji. Tey ñoo ngi nii nekk ak Bilal bi, yegsi nañ ci jumaa ji ba commencé nañoo lalli moquette yi. Léegi Baye Jim, dañ la doon laaj, jumaa ji tey naka ngeen bëgg ñu liggéeyee ko, maanaam lan ngeen bëgg ñi def ci moquette yi? Dañ koy raxas wala dañ koy fëgg wala nan ngeen bëgg daal ñi nettoyé leen ko tey?
Bëgg daal mooy ñu raxas karo yi ba mu set ak biir bi fomp ko ba mu set, après jël moquette yi vert bi naan fëggaat ko ba poussière bi jóg, ñu jël ko lalaat.
Mu ngoog, kon noonu ngeen bëgg ñu liggéeyee ko, incha Allah. Yaakaar naa dinañ ko taxawee noonu bu neexee Yàlla. Léegi yow, itte bii ñi nga xamante ni ñi ngi koy def si jumaa ji, nan nga ko gisee yow?
Rafetlu ko rek, parce que fii ñun ñëpp ñoo war a nekk di ko nettoyé toujours muy set. Bu fekkee man yéen Yàlla xiir na leen ci ñi ñëw ngeen di defar ji, kon ñun dañ leen di sant rek.
Waaw kay, kon baax na, jërëjëf. Ñoo
Ñu dimbali ci ñun. Man dama daan ñëw fii di fi fomp, li ko fomp fan yi sax yàggul.
Dëgg la.
Waaye comme ni ngeen ko defee nii, fomp boobu moom xam nga kenn mënu ko. Loolu mbooloo mu takkoo ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon yaakaar naa ne lii ñuy def nii kon ñun ñëpp la waroon, te yow kenn rek yaa ci nekkoon wéet ci. Yaakaar naa ne bu fekkee ne am nga ci ndimbal, dafay nekk loo xamante ni lu rafet la. Kon mbootaay gi nga xamante ni ñoom ñoo koy def, ñi ngi tudd A3G, nekk fii nii ci dëkk bi. Ñooñu lan ngay wax seeni ñi nga xamante ni ñoo bokk nekk ci mbootaay googu, lan nga leen di ñaaxee?
Waaw, ñaax leen rek di góorgóorlu, comme que lii comme jaamu Yàlla la rek. Ah, lii yaakaar naa parce que lii seen xale yi bu jógee ñoo ne dañuy toppatoo fi ñuy julli, te ñu gis ne toujours ci lu baax rek ñoom ñu ci yëngu, nga xam ne ñii ci avancement lañ ne rek. Buñ demee gis ñu baax ñu dem indiwaat leneen loo xam ne dafay bokk ci mbaax.
Macha Allah, kon jërëjëf, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la wax kon ñu bàyyi la nga nekk ci yitte yi, incha Allah, jërëjëf. Voilà, comme niñ leen ko waxee, gis ngeen ko fi mu toll nii, membre A3G yi ñu ngi commencé nekk ci liggéey bi, comme ni nga xamante ni noonu la ko Bilal bi waxee, muy Baye Jim Cissé. Gaa yaa ngi nii ci moquette yi, lalli nañ moquette yu mag yi, ñu ngi génnee yu ndaw yi. Léegi incha Allah, comme ni mu ko waxee rek, moquette yi dañ leen di génnee, ñu fëgg leen. Bu ko defee biir jumaa ji, gis ngeen, yéen a ngi gis poussière bi ni mu mel. Léegi lii incha Allah, lii yëpp danañ ko bale, ñu fobeere ko ba mu set incha Allah, fomp kano yi nga xamante ni mooy faïence yi ci poto yi yëpp ñu fomp ko. Bu ko defee lëngeen yi moom itam ci kaw jumaa ji, loolu yëpp ñu fomp ko ba mu set incha Allah. Bu ko defee ñi bu affaire yi pare, ñu lalalaatal leen ko, bàyyi leen, bàyyiwaat jumaa ji comme ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee incha Allah. Loolu daal moo nekk itte tay bi. Kon xanaa dañ leen indilaat yeneen séquence ci ay vidéo yoo xamante ni wan leen liggéey bi mu taxawee, ak it dinañ leen indil tim waxi yenn kilifa yi, su fekkee imaam teew na fi wala yeneen notable yi teew nañ fi incha Allah, danañ leen indil seeni kàddu, ñoom ñu wax ci ñoom itam ni ko gisee incha Allah.